Hi there, this is your brother Sarif from Kala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokk yi topp seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais, jàng anglais jaare ko ci wolof te doo fay dara. Tey nag sunu leçon dañuy wax ci pàcc bu am am solo ñu koy phrasal verbs. Kon dañuy jël ay phrasal verbs yu ama am solo, incha Allah, yu am maanaa, yu neex ci anglais. Phrasal verbs yi nag nekk na pàcc bu am doole ci anglais. Xam naa suñ ci duggee dana gën a leer. Let's go. Mbokk yi, kon dañuy wax lan mooy a phrasal verb. A phrasal verb li mu tekki mooy ñu jël benn verbe. Verbe nag jëf lay tekki ci wolof. Exemple nga ni look. Look suñ ko tekkee ci anglais mooy xool. Baatu look boobu nag suñ ci jëlee doole li ñuy wooyee an adverb, ñu koy adverbe ci français. Xam naa dinañ ci dikk ci ay leçon lu gën a yaatu. Bu nee look up, am nañ verb muy look, am nañ up tamit muy an adverb. Loolu la naa a phrasal verb. Su ko defee maanaam mi dafay wuute su ne look. Look ak look up bokkuñu lu ñuy tekki, parce que bu ne look rek mooy xool. Waaw, look mooy xool. Su fekkee nag look up, xoole ni mën na wuute ni kii ngay dem di xool benn maanaam recherche wala wër benn moo ci dictionnaire wala lu demee noonu. Mën nañoo am ba tey verb plus preposition, maanaam verb plus preposition, maanaam ñu am na ñooy verbe daal di ciy dolli préposition. Loolu exemple mooy look. Look ab adverbe, ab lii la, verbe la, after mooy préposition bi. Ba tey maanaam mi dafay wuute su ne look ak look after, ndax look rek mooy xool, look after mooy toppatoo. Kon noonu la ñu amaatee ba tey su ne verb plus adverb plus preposition, maanaam ñu jël ab verbe ni ki look, dolli ci adverb ni ki forward, dolli ci preposition ni ki to. Kon look mooy verbe bi, forward mooy adverb, to mooy preposition bi. Ba tey dañuy gis ni look wute na, look forward to wute na ak look rek, parce que bi séentu lay firi, bee xool rek. Leçon bi ni jël nag mu nekk baat yu am am solo. Biñ ci njëkk am mooy go with. Go with. Go with mooy ànd ak, ànd ak. Waaw, ànd ak. Kon xam nañ saa suñ waxee ànd ak, am na leneen luñ ci war a teg. Yow nag yaa xool la nga bëgg a wax nga teg fa. Exemple mu ni this shirt does not go with the suit. Comme nit soloon benn t-shirt, nga bëgg ni ko t-shirt bi kat àndul ak costume bi nga sol, nga ne ko this shirt, t-shirt bii nii, does not go with the suit, àndul ak costume bi. Kon gis nañ baatu ànd te dañu am go ak with. Noonu la ñuy amaatee ba tey, mbokk yi, muy go back. Waaw, go back. Go back mooy lan? Dellu. Go back mooy dellu. Exemple nga ni go back to the house right now, dellul ci kër ga léegi. Waaw, kon tekkeetut baatu dem, waaye li mu tekk mooy dellu. Go back. Go back to the house right now, dellu ca kër ga léegi. Ñu amaat baneen muy pass out. Pass out lan lay tekki? Mooy xëm. Waaw, pass out xëm lay tekki ci wolof. Exemple nga ni I passed out when I saw all the blood. I passed out, dama xëm wala xamoon naa, when I saw all the blood, ba ma gisee deret ji yépp. Waaw, ba ma gisee deret ji yépp dama xëm.
Run out. Run out lan lay tekki? Run out mooy jeexal. Waaw, jeexal nag, loo yoroon rek ngay jeexal, mais loo yoru doo ko jeexal. Waaw, soo yoru xaalis doo ko jeexal. Kon xaalis bi nga yor ngay jëfandikoo wala mbir mi nga yor ngay jëfandikoo ba nekkatu fa, nga ni jeexal naa ko. I've run out of money. Su la nit ne "I've run out of money", maanaam dama jeexal xaalis, yoroon naa ko mais dama ko jeexal. Ñu amaat baneen muy get along. Get along, get along lan lay tekki? Mooy juboo. Get along mooy juboo. Waaw, mooy ak déggoo ak ànd, xuloo amul, jàmm rek am. Exemple mu ni "My little brother gets along with me." Sama rakk ji dafa juboo ak man. My little brother gets along with me. Sama rakk ji dafa juboo ak man. Da ngay seet rakk ak mag yu juboo. Waaw, beneen bi mu ni count on mooy wóolu wala sukkandiku. Waaw, count on mooy wóolu wala sukkandiku. Example: you can always count on me. Man ngaa sukkandiku saa su ne ci man. Man ngay sukkandiku ci man saa su ne. You can always count on me. Man nga sukkandiku ci man saa su ne. Man ngaa sukkandiku ci man saa su ne. Sleep in. Sleep in lan lay tekki? Mooy biddanti. Heure bi nga daan yeew, soo ko yeewutut, danga danaa kat saa waay dafa biddanti. Waaw, exemple mu ni "I don't want to sleep in on Sundays. I don't want to sleep in on Sundays." Bëgguma di biddanti, maanaam bisi dibéeri wala bisi dimanche. Bisi dimanche bëgguma di biddanti. Sleep over. Sleep over lan lay tekki? Mooy tëraani. Tëraani nag li muy tekki ci wolof mooy bañ a tëri sa kër, dem ba kër jàmbur nga fanaan fa. Loolu la naa tëraani. Waaw, loolu nag xam naa moom bari na lu mel ni ay ginaar ak ci bàyyi may yu koy def, mais nit tamit am na ñoo dañuy tëraani, dañuy dem ba kër jàmbur ñu fanaan fa. Waaw, fanaan kër jàmbur moo leen gën a fanaan sa kër. Lu mel ni xale yi daf leen di faral di dal. Mu ni "My grandson slept over last night." My grandson, sama sët bi, sët bu góor nag lañ ci jublu. Slept ne slept over, maanaam fanaan na àll wala tëraane woon na. Last night, guddi gi weesu. Guddi gi weesu sama sët bi maanaam fanaanul ci kër gi, faneen la fanaan. Waaw. Leave behind. Leave behind mooy bàyyi ginnaaw. Waaw, leave behind mooy bàyyi ginnaaw. Waaw, exemple mu ni "I left my keys behind." Maa ngi bàyyi samay caabi. Waaw, bala bàyyi naa samay caabi ginnaaw. I left my keys behind. Bàyyi naa samay caabi ginnaaw. Xëy na da ko bàyyi ci kër gam jóge, wala daf ko bàyyi ci école ba mu jóge, wala barab ba mu jóge. I left my keys behind. Pass away. Pass away mooy lan? Mooy dee wala faatu. Pass away mooy dee wala ñu ni faatu. Kon soo déggati ci anglais nga dégg ñu naan pass away, nañ jàpp ni mooy faatu wala dee ci maanaam mi ñu bëgg a wax. The old man, the old man passed away. Bul wax nag away, waaye away ngay wax. Yesterday, démb. The old man, paa bi wala góor gi, maanaam mag mi nag la ci jublu. The old man, paa bi, passed away, faatu na, yesterday, démb. Paa bi faatu na démb. Waaw, suñ ko boolee nag man nga wax. Waaw, xam ne ñenn ñi moom dañu bëgg nga leen di boole suñuy làkk anglais, ñu bëgg lépp taqaloo. Nga ni "The old man passed away yesterday."
The old man passed away yesterday. Maanaam paa bi démb la faatu. Put down. Put down mooy teg ci suuf. Put down mooy teg ci suuf. Waaw, put down mooy teg ci suuf. Ñoo am nag exemple bu ma neex lool boo xamante ni saa su may seetaan film yi dama koy bëgg di dégg ci Américain yi, muy "Put the gun down". Koy wax lu bari: "Put the gun down, please." Jàpp ci nga teg fital gi ci suuf. Waaw, "Put the gun down, please." Jàpp ci nga jël fital gi nga teg ko ci suuf. Tegal fital gi ci suuf. Lu bari ñoom suñ la ñëwee bëgg la attaquer nga yor fital, dañ naa la tegal, "Put the gun down, please." Sooy seetaan film yi da nga koy dégg lu bare bare bari ci Américain yi. Mbokk yi, li moo nekkoon sunu leçon. Ñu leen di sant, di leen gërëm, incha Allah rabbi, te di leen fàttale rek képp koo xamante ni yaa ngi doog a dugg chaîne bi te ba nga jàng anglais yu leen nañu jaare ko ci wolof, nga abonné, bës cloche bi. Su ko defee bépp vidéo bu dugal rek di nga ci mën a jot. Mbokk yi, ba beneen yoon, next time.